Qaala bal hiya fi ramadan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko laylatul qadr day ci biir ramadan la nekk. Nga xam ne kon foofu xame nañ fi ne laylatul qadr ci biir ramadan la nekk. Fam fa nekke nag dañ koy làmbu, waaye xam nañ ne ci biir ramadan la nekk. Mu dellu laaj ko ne ko takunu maa al anbiyaai maa kaanu fa isaa xubidu rufiat am hiya ila yawmi alqiyaama. Mu ne ko waaw, laylatul qadr yi dafay nekk ànd ak yonente yi rek, bu yonent bu suñu boroom bu fi jëlee yonente yi jële ko fi, wala laylatul qadr yi dafiy des ba yawmal qiyaam? Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko bal hiya ila yawmil qiyaama, moom laylatul qadr dafiy des ba yawmal qiyaam. Nga xam ne kon ñun xam guñ xam ñun jullit ñi ne laylatul qadr ci biir ramadan lay nekk te du fi jóg fii ba yawmal qiyaam, loolu rek ngëneel la lu rëy rëy rëy, ndax mënoon nañ ko bañ a xam wala mu lëntuñu wala ñu koy sikki sàkk, waaye loolu lépp amul, ndax xadis bu wér la boo xam ne ni yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci la jóge, mu leeral ñu ne ci ramadan la nekk te du fi jóge ba yawmal qiyaam. Waaye nëbbu gi nga xam ne ni nag sun boroom nëbbu na ko, dafa bëgg rek jaam yi góorgóorlu, yërmande rek la, ndax day bañ aw yiw wu bari wu nekk ci biir ramadan raw jaam ñi. Ndax su fekkoon nañ ne dañ ne guddik sàngam la, ku mel ne Lamine Touré moom day toog a toog ba mu neex ko rek, ba guddi googa ñëw rek mu daal di koy dundal, daal di cay génn. Waaye nag ndegam xamul fan la nekk, kon day dale rek di làmbutu ci guddi gu njëkk ga ba ca guddi gu mujj ga, léeg lépp mu dundal ko. Bu ko defee yiw yooyu yépp suñ boroom nga mën koo am, muy ab yool ak jege yàlla ak ngërëmul yàlla loo xam ne nii da nga ko mën a am ci guddi yooyu. Loolu moo tax suñ boroom làq ko, waaye tam mu joxaat ñu beneen yërmande. Xam nga suñ boroom dafa bari yërmande, ndax yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na taxarraw laylatal qadri fil asri al awaaxiri min ramadan, na ngeen ko seet ci fukki guddi yu mujj yi. Waaw, am na foo xam ne sax dana wax, dafa wax ne taxarraw laylatal qadri fil witri min al asri al awaaxiri min ramadan, na ngeen ko seet ci fukki guddi yu mujj yi, waaye ci tóol nga xam ne saa yuy ñëw daal ci fukki guddi yu mujj yi moom ci lay nekk, waaye tam day tóol itam. Loolu tam yërmande la yoo xam ne nii wax gën nañoo xamal ne ci cat li la nekk. Waaye boroom xam-xam yi nag ñoom dajaloo nañ daal di def seen gëstu, def seen calcul boo xam ne nii ñoom ci xaaj bu mujj bi lañ koy làmbutoo, ci xaaj bu mujj, maanaam 15 fan yu mujj yi, nga xam ne kon fukki guddi yi ya nga xam ne nii moom la yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam waxoon ne seet leen ko ci yooyu, duggaale na ci biir. Waaye ñoom pour make sure ne laylatul qadr du ñu raw benn yoon, am na calcul bu ñu def boo xamante ne nii Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu andi na ko ci ay woy, andi na ko ci ay woy. Boroom xam-xam yi ñoo dajaloo gëstu ko, calcul ko, teg ko, nga xam ne ci fukk yu mujj yi lay doon, te saa yuy ñëw ajjuma lay dajeel, te day wit, day tool. Nga xam ne kon fukki guddi yu mujj yi duggaale na ci, nga xam ne kon lu mën a doon rek mënoo ko raw. Calcul ba nag mooy bii nga xam ne moom lay bëgg a jàng. Seexul Xadim radiallahu taala anhu da ko def ay woy, mu wax ne duunaka yaa man laylatal qadri taruum nazman ata bima haka ahlul ulum qad axbaru bi annaha takunu fi nisfihi al axiiri iz tabiinu in istahalla ramadaanu al azamu bi laylati al isnayni yaa man yafhamu fa laylatu alqadri takunu abada fi ttaa'i ba'da alyaai inda man hada lakin ida istahala shahru nusuki yawma sulasaai fa laylatu haki fa haysuma yalux bil arbuaai fa innaha bizaai ba'da alyaai wa in yalux yawma alxamiisi ramadan fa fi kajin biljiimi tilka tustabaan amma ida biljumcati alhilaalu laaha fa fi katin ala ma qaalu.
Wa in yalux bi sabti ya xalili fa fi akin rum tilka bi tabjili summa ita bil ahdi qad laaha alhilaal fa fi kazin rumha faqad tamma almaqaal wa hiya fi ma qaalahu ahlul huda tuwaafiqu aljumata witran abada. Lii mooy woy yi nga xam ne nii moom la Seexul Xadim radiallahu taala anhu wax ci tënke ko, woy ko, tënke ko li nga xam ne nii moom la boroom xam-xam yi dajale woon. Mu utiliser nag ci biir li ñuy wax geometrical value of the Arabic alphabet, nga xam ne bu ne taa ak yaa, bu ne fi taa i baadal yaa i, mi ngi ci jublu 19, ndax taa ci geometrical value of the Arabic alphabet mi ngi nekk taa, yaa geometrical value of Arabic alphabet mooy 10. Kon 10 ak 9 mooy 19, taa ak yaa. Bi mu nee hëkkin mooy 25, ndax h juróom la, kaaf 20 la. Bi mu nee fi zaa i baadal yaa i, mi ngi ci jublu 17, ndax yaa mooy 10, zaa mooy 7. Fi mu ne kajin, ñu ngi ci jublu 23, ndax jiim mooy 3, kaaf mooy 20. Fi mu ne katin, mi ngi ci jublu 29, ndax kaaf mooy 20, ta mooy 9. Fi mu ne akin, mi ngi ci jublu 20, 21, parce que kaaf mooy 20, alif mooy 1, muy 21. Bi mu ne kasin, mi ngi ci jublu 27, ndax kaaf mooy 20, zaay mooy 7. Mu wax ne su fekkee ne, waaw, dafa wax ne yow mi nga xam ne nii yow yaay làmbutu laylatul qadr te xamu fu mu nekk, kaay ma jox la woy woo xam ne nii boroom xam-xam yi ñoo dajaloo muy ab calcul andi ko, soo ca bëggee tënku nga tënku ci. Nga ne ko loola mooy lan? Mu ne su fekkee ne weer wi dafa feeñ ci guddig altine, guddig fukkeel ga ak juróom-ñeent mooy laylatul qadr. Su fekkee ne guddig talaata nag la feeñ, kon guddig 25 ga moo nar a nekk laylatul qadr. Mu ne su fekkee guddig àllarba la, kon guddig fukkeel ga ak juróom-ñaar mooy laylatul qadr. Su fekkee guddig alxemes la, guddig 23 mooy laylatul qadr. Su fekkee guddig ajuma la, guddig 29 mooy laylatul qadr. Su fekkee guddig gaawu la feeñ, guddig 21 mooy laylatul qadr. Su fekkee guddig dibéer la feeñ, guddig 27 mooy laylatul qadr. Mu ne nii la ko boroom xam-xam yi waxe, te jamono yuy ñëw day dajeeg guddig ajuma lay doon, te itam day tool. Kon képp koo xam ne nii bëgg nga cee tënku, mooy nii la ko Sayxul Xadiim radiyallahu taala anhu indee, te nee na nii la ko boroom xam-xam yi dajale. Mbokk yi, ñi ngi ñaan suñu boroom mu defal ñu dégg ak topp, te may ñu tawféex ba ñu mën a màng laylatul qadar, ba lépp loo xam ne nii ab yool la rek bu ca suñu boroom dige mu bañ ñoo rëcc, incha allahu. Ñu ngi leen di nekk ci beneen yoon, incha allahu. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.